Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawm alxiyama. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci feetu màgg wii nga xamante ni ñëw na ba weesu, muy weeru koor gi di shahru ramadan mubarak. Di leen ci baal aq, di leen ci baalu xaq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp loo xamante ni jaamu Yàlla buñ ci def, lépp loo xamante ni woor la, lépp loo xamante ni naafile la, lépp loo xamante ni saraxe la, lépp loo xamante ni def bu baax boo xamante ni islam digal nañu ko rek, ñu def ko ci rek. Yàlla nañu ko borom bi ci mbaaxam daal ñu koy nangul, te bu ñu ko nangulee mu daal ñu koy fulal, te bu ñu ko fulalee mu daal ñu koy dencal, xaajal ñu ko, indil ñu si àdduna, jox ñu si àllaaxira ba nu doyal. Te nag dama bëggoon ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy xew-xew bi nga xamante ni moo daj àdduna bi ci jamono yi, te dal ci liitu suñu diini ji, diini islam. Ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, nee na jullit ñi dañoo war a mel ni comme ab miir, ab tabax ci seeni birig yu jàppandoo. Nee na noonu birig yi jàppandoo yi ba def ba mu nekk ab tabax, ab kër, noonu la jullit ñi war a jàppandoowee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis ne: masalul muminina fi tawadudihim wa taraxuqihim wa taxaaquhim ka masalil jasadil wahid id istashfa minhu udwun tadaa lahu saahira al jasadi bissahri wal humma. Nee na jullit ñi ci seen booloo, ci seen bennoo, ci seen nekk benn, danoo war a mel ni benn yaram. Bu fekkee benn cër ci yaram bi mi ngi metti, kon yaram bi yépp daf koy yëgandoo. Kon maanaam dañuy doon benn. Bu fenn di metti rek ci benn wàll ci mbokk jullit ñi, ñeneen danga ko yëg. Loolu daf ñuy delloo ci lii nga xamante ni moo xew ci benn dëkk ci dëkk jullit yi ñu koy woowee Palestine. Te sunu mbokk waa Palestine yi di fa sonn ci coono yoo xamante ni tey jii bépp jullit war na koo naqari. Ndax li waroon ci loolu mooy ku ci nekk si ñun, ci sa dëggëre ngëm nga wane ci sa bopp. Ni nga ciy wane sa bopp mooy benn, nga jëf ci ci sa loxo, manoo ko, nga wax ci ba ñëpp xam ne wax nga ci, comme ni ñuy def, manoo ko, nga daal di koy naqarul sa biir xol. Waaye nag yonent bi nee na loolu moo ci dëgëre ngëm bi gën a tuuti. Nee na bu fekkee dara jot na leen yéen jullit ñi, bu dee loolu mën a dindi seen loxo, dindi leen ko. Boo leen ko mënul, ngeen wax ko, wax ci. Boo leen ko mënul, ngeen dindee ko, ngeen naqarlu ko. Kon nag waaye li bon mooy yow yittewoo woo ko. Waaw, ndaxte benn partie nag si yaramu jullit ñi mi ngi metti, ndax yahud yi, juif yi ñu ngi sonal suñu mbokk waa Palestine yële. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala daal leen di noot ba jullit ñi, suñu mbokk waa Palestine yi daal di gañe. Kon nag ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu daal ñi dimbali suñu mbokk yooyu, di wax: allahumma aiz al islam wal muslimina wa adil al shirka wal mushrikin wansur man nasara ad-din waghlul man ghadala al muslimin ya rabbal alamin. Allahumma ansur man ixwanina fi Falastin wa fi kulli makan allazina yujahiduna fi sabilik litakuna kalimatullahi al-ulya. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat al muminina wal muminati al ahyaai minhu wal amwaat ajmain amatan. Rabbana taqabbal du'aina. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen jox dox daje incha Allah beneen yoon. Seen mbokk la woon Oustaz Jibril, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.